Ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Sud Quotidien xëyee njaaxlem waa île du Saloum lu jëm ci exploité gi ñeel teenu Sangomar gi ci wàllu pétrole ak gaz ak njeexite yi mu mun a am ci seen wàllu napp geeg environnement bi. Ci yéenekaay bi, docteur Abdou Gueye, xereñ ci wàllu environnement ak lépp lu yorin lu ñeel wàllum xéewal yi bawoo ci suuf, ne risque zéro moom amul fenn. Ca nag njeexite ci ñoddite gaz ak pétrole faaw muy faral di am ci géej géej li ko wër. Nees di def ba néewal ko kay mooy wax ja, fexe ba ñaari activités yu mag yi, muy napp mi di exploité gi ñeel gaz ak pétrole, di doxandoor. Waaye njeexite moom di impact mën na am ci mar day ims bu accident amee ñeel installation yi, ne ko noonu it luy posé ne géej gi wala kiiw gi. Mu ne foofee ci île du Saloum, nappkat yi ñoom seetlu nañu sax xaat ne jën yañ fa daa nappee mu ngi wàññiku, ndax nag wàllu exploité gi la ñeel pétrole gaz mi wala changement climatique yi. Faaw ñu def kon ay gëstu ngir leerlu ci. Ba tey ci Sud Quotidien, Thierno Seydou Ly, directeur Petrosen exploitation exploration, di ci xamle ne xereñu xeeti installation yenu fa def dafa sóoraale luy néewal lool bépp accident wala njeexite gi. Mamadou Balde, point focal pétrole ak gaz ci division étude d'impact ci direction environnement ak établissement classé, ne risques yi ràññee nañu ko, waaye nguur gi jël na matuwaay yépp ngir néewal ko lool. Yéenekaay bi di La Tribune moom saax-saaxeem àll mi ci réew mi ak géej gi la waxtaanee, jàpp ne président Diomaye Faye mu ngi ci diggante ñaari mafia. Yéenekaay bi ne ay boromi daraja nag yu Gambie, Sénégal ak Guinée Conakry taq nañu laale ne ay complice ci yooyu njublang. Ca saafara nag su amul ngir napp mi, saafara du am ci mbëkk mi di barsaak barsàq gi. Gouvernement bi nag nañu daate kilifteef li teg ministre yépp ci kilifteefu premier ministre du fi lu bees bu nu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Bés Bi Le Jour, ndax décret président Macky Sall ci 2019 defoon na fi mennum càkkutéef gi ngir gouvernement Mahammed Boun Abdallah Dionne. Loolee nar a yokk kilifteefal Ousmane Sonko nag dalul xelu ku mel ni premier ministre ba fi woon Abdou Mbaye ak it Mamadou Thiam. Ci Direct News, Abdoul Mbaye ne teg ab ministre ci kilifteefu premier ministre mun na def ilimaani jëwriñi responsable ci bépp rëq-rëq, lu ci mel ni ab faux rapport bu tukkee ci ministre na mënu fi demee woon bi ñuy jalgati code pétrolier bi ngir njariñal Petrotim. Leneen lu premier ministre Abdoul Mbaye waxtaanee ak Direct News ci wàllu koom-koom, mu ne génn ci UEMOA mooy ñàkk rek lu toll ci juróom-ñaari marché. Projet bi président Diomaye Faye proposé nag, mu ne njombe dëgg la, di catastrophe économique et monétaire. Ngir nag wàññi koppar yi état bi doxee, nanu jaay avion présidentiel bi, mooy xalaatam moom Abdoul Mbaye. Ku ne avion nag ne aéroport. Ci AIBD, Direct News ne jàmm dellu si na fa. Syndicaliste bi di Jibril Sakho naan ci yéenekaay bi ñu ngi gërëm bu baax directeur général bi Ablaye Dieye, ndax ay accord yu nu amal ci poñ yu bari. Misaal yi, xaaj bu njëkk bu payu prime yi ci ñeel liggéeykatu ADS yi diggante 2018 ak 2021, deuxième partie bi di ëmb mbooleem liggéeykat yu AIBD ak tollool ak yemale ñeel liggéeykat yépp, moo xam ñu AIBD ak yu ADS. Wàllu politique, cokkaasante ga door na xaat diggante nguur gu bees gi ak waa Benn Bokk Yaakaar di opposant yu bees yi. Vox Populi ne la ko waral mooy kàddu yi porte parole gouvernement bi Moustapha Sarré ci émission Grand J rek RFM, mu naan ca su dee dafa am ñu seen xel dem ci waddal gouvernement bi, dinañ ko diggaaleeg askan wi ñu ëpp ci ñoom. Su dee nag waa Benn Bokk Yaakaar dañoo xalaat ñoom lu mel ni motion de censure ak yeneen, président dina jël ay responsabilités am. Abdou Mbow ne ko sawaay sa kàddu yi de moom daanaka di saf ay tëkku, du yanu maanaa, du yu nu yëngal, ndax defa motion de censure compétence su député yi la. Ci yéen waa Yewwi Askan Wi defoon ngeen lu ni mel ginnaaw déclaration politique générale premier ministre ba fi woon Amadou Ba. Kon na nguur gi respecté séparation pouvoir yi ci ànd ak dal. Yewwi Askan Wi moom, Source A dafa gis ne mbootaay la gu Sonko ak Jomay sànni ci armeel ya, ndax ñu ne bi nu nekkee ci seeni kàmb ci kaso bi gisunu ñu xeexal leen. Moo waral ñoom waa coalition Jomaay président rek lañ fas yéene liggéeyal. Gambie ak Sénégal ñoom fas yéene wéyal ànd bi ak liggéey bi gën a rataxal diggante boobee. Loolu Le Soleil moo ko xëyee. Le Quotidien ne bokk na ci li ca génnee ne ay yëgoo ci wàllu accord ci wàllu défense ak sécurité. Président Bassirou Diomaye Faye ngir xeex nag ak dundu gu seer gi, Laas ne dina ci dalal secteur privé bi ëllëg ci talaata ji ngir yi waxtaan. Dañuy des ak Laas, waaye naatangoom di yéenekaay bi di Réew Mi jàllale kàddu yi ko tedd ki ca Tiwaawoon, Sëriñ Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, ci kaw 94e édition ziara générale bi. Sëriñ bi tiisoo lool sëy yu bari yi tas ci réew mi, naka noonu ñàkk afiyal gi ñeel jigéen ñi ci néegu sëy yi. Wax na it ci coppite yi ñeel wàllu climat bi, désert bi avancé rek ak i lorangeem. Sàkku na it ñu jikkowoo jëmbati garab. Wax ne it moom kilifa gu tedd gi ci exode rural bi, maanaam ñi bawoo ci àll bi wutal ci réewu taax yi. Wax it ci ñàkk xëyum ndaw ñi, ndaw ñi nga xamante ni 100 jël ci réew mi ñooy 75, ca moo ne seen ñàkkum xëy jéggi dayo lool. Gis na nag ne mbay mi mën na caa doon saafara ci lu gaaw. Sëriñ bi wax it ci daayira yi ak na mu war a doone ay bërëb yu mag ci wàllu njàngum Alxuraanul Karim. Célibataire it fàttewu leen, nañu takki soxna wala ñuy woor ngir sellal.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal.